Jërëjëf Modou Diagne, ma jaajëfal la bu baax, jaajëfal tamit mbokki taalibe yi comme niñ ko baaxoo defee. Touba nag dafa spécial ci réew mi, ndax te di dëkk boo xam ni ku nekk fi nekk, façon nit bu nekk a ngi fi, nit bu nekk moo ngi dund ci biir dëkk bi. Kon day laaj foofu sécurité bu mat sëkk ci fànn yëpp, ndax dafa nekk dëkk boo xam ni mën naa ni ginnaaw dañ naan ginnaaw mooy deuxième capitale du Sénégal, parce que Touba léegi dafa màgg benn façon màgg boo xam ni dafa jaaxal ñu bari. Kon bu boobaa ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum, moo xam muy police wala muy gendarmerie ak yeneen anam yu baree bari, dafa baax mu bari lool ci biir dëkk bi nga xam ne moo di Touba, ndax dana tax ñu mën a saytu lu baree bari ci dëkk bi. En même temps tamit amoon nañ ci ay yenn groupe wala ay association yoo xam ne dañ ci doon amal liggéey bu am solo, muy fu mel ni Safinatul Amaan, même waa Xidma tamit ñu doon ci amal liggéey bu am solo. Kon da ngay gis que ni boo xoolee kon day mel ni ñetti koor moo ngi noonu yoo xam ni bu ci nekk moo ngi doon dox liggéeyam, te du tee dañ doon gis ni insécurité bi day am ci réew mi, ci day am ci dëkk bi di Touba. Kon da ngay gis ni am na ay gox yoo xam ni il faut ñu occuper ko bu baax a baax ngir mën a saytu sécurité bu baax a baax. Beneen bi topp, boo seetloo da ngay gis que ni ci biir dëkk bi di Touba day am yenn gox wala yenn secteur yoo xam ne dañ lay wax ne la bii lii moo fay am, lii moo fay am, lii moo fay am. Te Touba doonul secteur boo xam ne da nga naan mën na të ñi fi nekk, mën na të état bañ mën a xam exactement ñi fa nekk di dund loolu, ñu mën leen a lijjanti. C'est très simple que ñu lijjanti leen, mais da di ne gouvernement bi nag boo xoolee day mel ni biir Touba daal da cee bari yoo xam ne daf ko xaw a woyofal lool daal. Te Touba instant bi ñu fiy dund dund gi daal waroon na am ay sanctions yu méttee métti ci yenn gox yi nga xam ne mi ngi ci biir dëkk bi, surtout ñu dooleel ñi nga xam ne ñoo di Safinatul Amaan ak waa Xidma, parce que ñoom it ay taalibe lañ ci biir dëkk bi, lañ màggee fi, lañ yaroo, xam nañ li fi nekk bu baax a baax, waaw. Waaw. Waaw, xam nga bu fekkoon ki nga xam ne mooy Sëriñ Muntaxa moo samp yooyu yëpp, bu boobaa booloo gi day am. Mais bu ci nekk boo xoolee daanaka da ci am koo xam ni moom mooy volontaire ut ay gaayam ñu ànd dugg ci liggéey boobu. Léegi kon sëriñ bi ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi moo leen di woo ñoom ñaar ñëpp, ku ne mu wax ci ban anam ngay liggéeyee, ci ban anam ngay doxee, mu laaj kii, ñu xool seen ñaari doxalin, bu fekkee mën na ànd ñu boole ko, parce que ñoom ñëpp sécurité dëkk bi ci la ñuy dox. Mais nag boo xoolee ci ginnaaw bi itam ñoom ñaar ku nekk yaa ngi dox sa liggéey en même temps da boo xoolee fu mel ni police wala gendarmerie, am na foo xam ne Safinatul Amaan wala Xidma bu mu ci mën a doon, bu fa tollee day informer police, da leen di jox ay information yu leer. Te ñoom ci sax ci seen biir wax léeg-léeg da ngay dégg que ni dañuy jàpp nit ci wàllum drogue wala sàcc wala dara, bu ñu ko yóbboo police itam quelques minutes ñu génne waat ko. Léegi kon da ngay xam ni kon ñoom am nañ problème ñoom ci seen biir. Te problème bi ñu am mooy ñoom dañoo jàpp ne ay civil lañu, am na loo xam ne ñoom ci seen biir mënuñu ko, mais ki nga xam ne mooy takk der bi, muy police wala muy gendarmerie te nekk ci biir dëkk bi, bu ñu lijjantee loolu ñoom lañ koy yóbbal, waaye ñoom it dañuy gis ni ñoom duñ def seen rôle bi mu waree. Moo tax léeg-léeg itam léeg-léeg ay xëccoo du ci mën a ñàkk daal, waaw.
Jërëjëf sëñ Mbaye Ndiaye ci jàngat boobu. Dañuy dellusiwaat sëñ Modou ci laaj bi ñu laaj sëñ Mbaye Ndiaye. Day mel ni wàllum sécurité bi, maanaam ñi nga xam ne ñoo ko jiite, muy Muxaddamatul ma ak Muxaddamaat yi nga xam moo ko jiite, ak wàllum Safinatul Amaan ak police ak gendarmerie nga xam ne ñoom ñooy.